Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 17 ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru juillet ci atum 2022. 17 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inni asaluka al muafaata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul menn mbir mu ñuy teg ci balance mu gën a diis jikko ju rafet. Boroom jikko ju rafet dana jot darajay boroomu koor ak julli. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min cheyin yudacu fi lmizaani asqalu min xusni alxuluq, wa inna saaxiba xusni alxuluqi la yabluxu bihi darajata saaxibi alsawmi wassalaa. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 34 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 40 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 48 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.